Waaw, bon, incha allahu sëñ Ubayda, ñu ngi lay nuyu, di la fay nuyoo yi tamit. Incha allahu waxtaan bi man maay dox seen diggante. Bëgg nag ñuy respecté kii bi, minutes yi. 4 minutes lañ maye kenn ku nekk. Su fekkee li muy wax bari na, su fekkee bariwut mën nga tontu tontu bu gàtt moo ji gën. Mais lu mu bari bu ne war a nekk 5 minutes, bon na nekk ñaari audio pour mu xoyof. Te bañ it di dugg ci yeneen détails yi, di tontu laaj yi. Bon, suñu laaj bu njëkk ñu jëmale ko ci yow ak moom mooy ne gàmmu dafa biddaa la, biddaa bu bon la. Lan mooy tegtal ne ni biddaa la ak biddaa bu bon la? Sëñ Moustapha, gàmmu su fekkee ne biddaa du biddaa, fan nga teg na du biddaa? Su fekkee ne biddaa la waaye biddaa bu baax la, fan la tega? Loolu lañ leen di laaj yéen ñaar ñëpp.
Waaw kay, xam naa ci njëlbeen rek noonu moom daa mel ni tegaloon nañu sart ca booba ngir ñu doon ko yemale ci minute sàngam mu doonoon ñett. Tàmbaloon nañ ko jëm nag, waaye dafa mel ni la ma junjoon ci njëlbeen ke ne dana jafe de, daa dinay firndewu, ndax moom ci boppam moo romb loolu dem ba wax 6 simili. Bii tamit nag dama xamul ndax faaw rek ñi nga ko waxee nii lay demee, wala boog bu nit ki loru woon ba li muy wax bañ a leer, nga xam ne faaw daa war a àggale mu leer, dana mën a wax. Almuhim yooyu moom nañ ñu ci nañ ñu nan dana baax daal, xam naa ne mën naam dana baax incha allah. Su ko defee nag tontu bi defe naa nun ca jotaay bële jàll waxoon nanu sax nag ne te loolu leer naa ne al mawlidu moom day loo xam ne dafa saxul ci lislaam. Al mawlid dafa saxul ci lislaam, saxul ci lislaam, te mbooleem ñi ciy wax ñépp di ko saxal moom fa ñuy mujj yëpp rek danañ nangu ne ki ko njëkk a def moom du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xanaa ña am fit lool ca ñoom te mën a weñaar, mën a wëlbati, mën a dippër ñi, nga xam ne moom daanaka lu ñu yor dañoo mel ni ku yoree ak cuub, dañ koy cuub ba na mu leen neexee rek lay mel. Ñooñu daal mën nañu wax ne ñëw na la fii sallallahu alayhi wasallam defoon na ko. Waaw, danañ koy wax de, léeg-léeg nga dégg koy wax de, léeg-léeg kii ne la as-saxaabi yu sàngam defoon na ko, léeg-léeg kii ne la diw sàngam defoon na ko. Waaye moom ña cay wax tax dëgg-dëgg nag mën a nangu sax leen li moom dana nangu ne ñooñu ñëpp defuñ ko, dañ naan la defuñ ko ne waaye bidaa la boo xam ne bidaa la bu rafet la. Nga xam ne ñu bari sax ci ñi ciy bind di ci wax dañuy daal di dooree foofu nangu daal ne la waaw moom day dëgg la sax bidaa la, waaye nag dafa rafet ndax nangam ak nangam ak nangam. Yooyu nag moom danañ ci mën a xuus ci biir incha allah. Waaye li njëlbeen gi mooy nu saxal ne moom dafa saxul, mooy ab bidaa la. Li waral nag mu nekk ko mooy sallallahu alayhi wa sallam dund na ba jóge fi bàyyiwu ko fi, as-sahabatul kiram dund nañu ba jóge fi bàyyiwuñ ko fi, te sax alxuruunu mufaddala ñetti xarnu yu njëkk yëpp te mooy as-salafu saalih dund nañu ba jóge fi te bàyyiwuñu ko fi. Ñoom nag lanu newoon day jàpp ca jaamu ca Yàlla, su fekkee ne dafa am lu ca manqué te mooy di màggal bisu sallallahu alayhi wa sallam dafa leen a wàññi dara, bu boobaa ñu leeral ko nu mën caa wax. Waaye daal ñi ñëpp moom defuñ ko woon ba ci ginnaaw bi la ko ñi ko def. Léeg-léeg nga dégg sax ku naan la al malikul muzaffar moo ko njëkk a def, waaye loolu moom saxut. Waaw, loolu moom saxut, loolu nag wax naa ko te buñ ca xuusee mu leer. Saxut ne al malikul muzaffar, ndax li tax mooy dañuy bëgg mu leer, mu wane ne moom buur boobu kat ak ni mu baaxee woon ak li mu liggéey ginnaaw moo ko njëkk a def, kon léegi mbir mi moom mbir mu baax la, fu mu cosaanoo fu baax la, waaye mbir mu dëgg dëgg demewul noonu. Nu may ma ginnaaw dese na minute lu mbon bon ma mot la ci rek, ndax liñ mën a wax bari na. Ma teg ci ne ñi koy saxal day daanaka ak kiimtaan moo may jàpp lool su fekkee ne ñoom ndeysaan dem nañu ba pexe jeex, nu bëgg jaar ci sentiment ak yëg-yëg di wax naan waaw bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, waaw ñii dañoo bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw ñoom boo ko màggalul ñu ne kon da nga koo bañ. Loolu day xam naa bu jibee aw ay dana dal ci seen kaw ñoom, ngir ne ña ko màggalut na mu baree kenn xamul nu mu toll, waaye ña gën sax dañ ko màggalut. Waaye loolu lépp sax bu jàllee, ñoom ñii di wax wala ñay wax di ko saxal, ñañu wax ne dañoo bokk ak ñoom yoon, daf ca bari ñoo xam ne dañ ko weddi wax ne lii ab bidaa la boo xam ne kenn waru ko def. Bay wax sax ne ku ci joxe benn dërëm la nga def lu araam la, la nga joxe lu araam la, waroo ko caa joxe, danga koy dépensé ci lu araam. Ñooñu nag kon day mel ni tuumaal nañ leen même jëf jooju, donte loolu nag Moom du lu solo sa bari, ndax nit ñi di la wooyee loo xam ne daanaka seen coobare lañ ko teg rek. Waaw, kii nangam la, wutal law tur, wala ñu lay wooyee nangam, yooyu moom waa lislaam baaxoo nañu ko, ahlu sunna wal jamaa itam baaxoo nañu ko. Ni nga xam ne Cheikh Abdul Qadir al Jaylaani as-Suufi da koy wax di wax yeneen gaa yi tur yi ñuy wutal ahlu sunna wal jamaa di leen ko ŋàññee ak ya ca aju. Yooyu junju la boo xam ne rek daa am luñ ciy wane, te incha allah xam naa yu bari dana mos a leer yi ci kanam.
La dégg nañ sa tontu nga ne mawlid bidaa la, amul dalil ci islam, yonent bi defu ko, saxaaba yi defu ko, qurunul mufaddala kenn defu ko, ñi koy def ci kaw sentiment lañ ko teg, ndi xooti naan ñoo bëgg yonent bi. Waaye sax am na yooyu ci boroom xam-xam ñu wax ne ku ci def ab dërëm sax def nga lu araam. Yow Sidi Moustapha Sylla, ñi lay laaj bon yow lan mooy sa tegtal ne mawlid am na dalil ci sharia, am na tegtal ci sharia, te ku ci def sab dërëm def nga lu dagan? Saxaaba yeeg ñu waxoon ne defuñ ko ndax daaxuñ ko def, loolu lañ lay laaj.
Waa jërëjëf suñ Pap. Waaw, xam naa nag tontu bu gàtt gàtt laa lay tontu, ndax daanaka moom moo war a indi dalil. Xam nga yonent bi defu ko ak saxaaba yi defuñu ko, loolu du aw lay ci lislaam. Yonent bi ak saxaaba yi defuñu nangam, loolu rek bu ca yemee du aw lay. Xam nga lan la ñu war a wax? Sharia tegtale na ko wala tegtalewu ko, loolu foofu la yëf yi ne. Yonent bi lim defut te ñëpp di ko def bari na. Ku ko laajoon rek tabax université ba ngay tabax, ndax yonent bi def na ko, wala téere yi fiq yi ngay taalif, wala téere yi xaddis yenn yi, wala ndax loolu yonent yi mbaa saxaaba yi daa nañ ko def, du tontu. Te pourtant mbir la mu ñuy amub yool, loolu du aw lay. Yonent bi bari na yu mu bàyyi yoo xam ne teewut aw yiw la. Saxaaba yi sax dawuñu déggee noonu mbir yi. Boo xoolee bi ñuy boole alxuraan bi ko Abubakar nanguwut, Omar dana ko wallahi xayr, aw yiw la, doonte yonent bi defu ko, aw yiw la. Kon attarku laa yaqtadil mana, loolu moom kon li mu doon wax foofu yëpp daanu na. Ñaareel bi itam ne salafu saalih defuñu ko, loolu aaji naw lay. Xam nga Ibnu Taymiya dafa wax ne ñàkk xam dara tekkiwut ne loolu amut. Ibnul Qayyim tamit boo demee ci kitaab téeréem bi ñuy wax Ar-Ruux dafa wax ne salafu saalih deful nangam, nit waru koo wax, daa war ne yëguma fuñ ko defee, ndax mën nañ koo def te du ko xam. Waaye bu saxoon ne defuñu ko sax, loola sax ci boppam sax aw lay da caa niwul. Mawlid nag sëñ Pape, comme ni nga ko waxee, am na ay adilla yu bare bari, bokk na ci tuddoon naa ci yenn. Yonent bi ci boppam daana woor bis bi nga xam ne ci la juddoo. Ibnu Hajar al Asqalaani ak Suyuti ak borom xam yu bari tegtaloon nañ ci xadiisu Ashura. Loolu bokk na ci adilla yi nga xam ne mawlid am na ko, ak ijmaa bi ci am, comme ni ma ko waxee woon. Ben Salih al-Xiddish al-Yaafi'i leer la ko ci téeram bi, nee na ummatul islam toog nañ ab diir bu yàgg di ko def te kenn weddiwu ko, loolu ijmaa sukuuti la. Loolu itam bokk na ci dalil yi nga xam ne ñiy def mawlid tegtaloo nañ ko. Yonent bi ci boppam sax fekk na ay nit ñu dajaloo di sant Yàlla ci xéewal, mu saxal leen ci. Kon yooyu yëpp di wane ne mawlid dafa am ay adilla yu leer a leer. Ki koy weddi kay moo war a indi ay dalil, waaye du ki koy saxal. Ma ñëwaat ci beneen vocal. Maa ngi jéggul, dama enregistré ba noppi mu wadd. Kon gàmmu day loo xam ne dafa sax ci lislaam, mooy sant Yàlla. Maanaa Yàlla defal la xéewal nga defuk jaamu Yàlla ngir sante ko ko, loolu daayeelu sax ci lislaam, loo xam ne ay sëriñam sax weddiwuñ ko. Boo demoon ci Ibnu Baas ci Majmuu al Fatawa daa la wax ne la boo tabaxoon sa kër ba mu àgg nga rey sam xar, woo say dëkkandoog say mbokk ngeen dajaloo nga sant ca Yàlla, loola mashruu la. Ñu itam weesuwuñ loolu, dañuy sant Yàlla ci xéewal Seydina Muhammad te muy xéewal gi gën a màgg, ñu dajaloo di ca sant Yàlla di def ak jaamu Yàlla. Benn ñu jàng ñu sante ko ci sikkar, mbaa ci saraxe, mbaa ci togg jox nit ñi, mbaa ci rey dara. Loolu sant Yàlla ci xéewal gi nga xam ne moo gën a mag ci xeeti xéewal yi am, loola lañ ci jublu. Kon ki nga xam ne mooy weddi naa gàmmu loola saxut ci li sariya, dañ naan ko kat foo ko teg, ndax ñun weesuñ sant Yàlla, te sant Yàlla nit ki sañ na koo def. Boole nag yeneen adilla yu bari yi nga xam ne am na ko. Kon la war moom mooy moom mi ne gàmmu saxut mu indi luy tee mu sax. Maanaam kañ la, ban aaya moo man suuxal sant, ban aaya moo ne mëneesul sant Yàlla ci Muhammad, loolu yi las koy laaj. Ndax ñëpp moom dëppoo nañ ci ne defuk jaamu Yàlla ngir sant ko Yàlla moom loola mën naa ne. Bu dee nag salafu saalih defuñu ko woon ak yooyu, loolu duy lay, loolu moom du lay ci sariya. Bu dee lu sax loo xam ne leer na ne lu sax la, loolu salafu saalih defuñu ko woon moom du wax ju am solo. Moo tax Ibnu Hazm Ñi nga xam ne ñoo daan wax naa saxaaba yi defuñu lii ak salaf, boo demee ci almuhalla da leen a raddu, da leen a loolu du lay. Ñun li ñu soxla rek mooy ndax yonent bi def na ko wala defu, yonent bi ko digle wala diglewu ko, wala am nañu ab dalil wala amuñu ab dalil. Waaye salaf defuñu ko moom, loolu bokkul ci lay. Salaf li ñu defut tam baax daa bari.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Bon, dégg nañ sa tontu mooy ne mawlid sant Yàlla la. Kenn ci ulama ñi tuddee seen bopp salaf wax na ne boo tabaxoon sa kër ba pare nga rey ab gàtt na danga koy sant Yàlla, def nga loo xam ne lu dagan na. Te it gàmm loolu la. Yaafee wax na ne ijma sukkuti am na ci, ndax ji jamono monde islam yëpp dañ naan ko def te kenn terewu ko xon. Li ñuy laaj Ubaydullah mooy ne dafa wax ne yonent bi mosu koo def, saxaaba yi mosu koo def, loolu mooy dalilam. Ndax ci sariya islam bi lépp loo xam ne yonent bi mosu koo def, saxaaba yi mosu koo def, mooy ak jaamu Yàlla wala lu muy lu ñu sopp wala ak jaamu Yàlla, loolu nekkut lu ñu war a def. Loolu laa koy laaj.
Waaw kay, alhamdulilah. Xam naa lii dey dama jàpp ne dafa bokk ci jubluwaayu wax yoo xam ne lëndëmal moo ko tax a jóg, wa illaa wax ne bàyyi ak tarku ci boppam du tegtale ak tere, wax ko noonu rek dem tëdd sàngoo sa mbalaan, loolu moom jàpp naa ne aw fit weesu ko. Ngir dëgg-dëgg li sax mooy bàyyi ñàkk a def dara, ni ko borom xam-xam saxale, loolu sax Shaatibi bi saxal na ko, loolu mabxas usul yi la bokk. Te loolu bokk na ci masala yi nga xam ne sax fi mu ne tey boo demee ci wàllu fiqh da ngay gis ne tey am na jeexital yu mu ci am. Te masala da ngay gis tey julli ñaar rakka laata timis, Maliki di ko tere ngir yooyu nga xam ne moom moo ci am ci ñàkk gaa def. Damay bañ a guddal foofu, waaye daal li ma bëgg a wax mooy ak tark ci boppam kenn du wax ne du tegtale almanha, déedéet. Kenn tam du wax ne ci saa si day tegtale almanha mooy tere, déedéet. Waaye tark ñaari mbir da ci am. Benn bi mooy bàyyi yëg loo xam ne nii dafa soxla da caa amut, aajo taxawul ju tax ñu soxla ko, loola bàyyi loola du tegtale mukk ak tere. Niki alayhi salaatu wasalaam ni mu bàyyee woon jëfandikoo yenn jumtuwaay yi xare yi, ndax xëy na booba ni koy masalan ay gaal ak yu nu mel, ndax xëy na booba amul aajo ji, wala sax boog yenn jëflante yoo xam ne nii mën nga cee xalaat ay misaal yu bari, ay amsala yu bari yoo xam ne ay jëflante la wala ay mbir yoo xam ne jamono jooju ñàkkoon naa am soxla sees ci am, soxla sees ci am ba waral def ga amut. Loolu moom kenn du wax ne day tegtale alman. Te nag loolu ñaaree fa muy amee mooy ci yi nga xam ne du al ibada mahda, mooy loo xam ne ak jaamu Yàlla kese la, nga xam ne dañ koy def nii nii rek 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 ngir jaamoo ko Yàlla, waaye du benn wasila sax bu ñu jaamoo Yàlla, waaye jëmmi mbir ma ci boppam aynul ibada la. Xam nga julli ci boppam du wasila, waaye jëmmi jaamu Yàlla la, aynul ibada la. Nit ki nag masalan barab ba muy jullee moom sa jaada ga loolu wasila la. Bu fekkee ne tam day jàpp tam satala ga muy jël di ko jàppee, moo tax mu yëmma lool, xëy na bu laaj ba ñëwee dinaa ci mën a tontu yooyu mu cay dugal ak wax. Beneen ba nag mooy lu bàyyi loo xam ne nag moom la ko waral mi ngi fi woon, maanaam aajo jaam mi ngi fi woon, man ngaa nekk itam mi ngi fi woon, man ngaa nekk mi ngi fi woon. Loolu bàyyi ga ko sallallahu alayhi wa sallam di bàyyi day tere ak tere, day tekki ak tere. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na toxal Makka ja, mooy loolu kat li ko waral xam nañ ko, damay bañ a guddal foofu ba tey. Bu nekk noonu tam bàyyi woon na taxaw di naafila ak mbooloo ma ci jàkka ja, te ba mu koy bàyyi tamit daa waxoon li tax, ba mu koy bàyyi itam daa waxoon li tax, nga xam ne bàyyi googu noonu du bàyyi tere. Amaa nag bàyyi yi nga xam ne daf ko bàyyi ci muy jaamu Yàlla yoo xam ne mënoon naa nekk niki ci misaal, su ma la doon misaalal ma ne ah moom day bàyyi gi nga xam ne moom bàyyi na ko di màggal bisu Badar, loolu day wane ne kon bisu Badar du bis bu ñuy màggal. Bàyyi gi nga xam ne tamit bàyyi na ko màggal bis bi mu juddoo, day won tamit ne du bis bu ñuy màggal. Ndax lan? Ndax man manu def ko ma nga fa woon. Moom salaa salaam dafa waxoon ne ab yonent sañul mukk di fi jóge te bàyyi wutul aw xeetam lu dul mu xamal leen mboolem lu baax ngir ñu jëfe ko, waaye mottandikuloo leen lépp lu bon ngir ñu wottandiku ko. Loolu waral nag sallallahu alayhi wa sallam mënoon naa digle bisub juddoom bi ñu koy gàmmu, maanaam ñu koy def di ko màggal. Mënoon naa digle yeneen bis yi nga xam ne tam yu màgg la ci lislaam, te bis yi màgg ci lislaam xamuma bu ca gën a rëy sax nag bis bi nga xam ne ci la ko Yàlla Wàccale ndax kat mbooleem yi mu am ci juddu ak juddu moom nit ñëppay judd, xanaa Aadama ak Xawaa xëy na la Yàlla jël noonu rek tax, waaye nit ñi moom dañuy judd. Waaye lan la rawee ñëpp mooy yuuxaa ilayya, mooy wax yu Yàlla wàcce ci moom nga xam ne mooy bis booba. Te moo ni kat ba muy laal la tax muy woor bisu altine daf caa boole ñaar. Daa waxoon ne ci la juddu, waaye tam wax tamit ne ci la lële nekk, mooy ca lañ ko tàmbalee woon a wàcce ga. Loolu mooy tekk lan? Mooy tekk ne kat moom sallallahu alayhi wa sallam kat woor googu muy woor bisu altine suñu borom subhanahu wa taala moo ko santaane, moo ko yoonal ngir yooyu nga xam ne wax nañu ko. Kon bàyyi gi mu bàyyi def gàmm moom te fekk mënoon na nekk, te fekk aw yiwam ca, waaye waxu ko saxaaba yi ba jóge fi, loolu moom nu mu mën a nekkee ak dagan saxaaba yi aw yiw wu rëy di leen faat woo xam ne nekkee ñoom mënoon nañ caa amu yiw. Bisu altine ba baax a woor de wax na leen ko moom, xamal ne leen ko ba ñoom nu di ko mën a woor, ku ko bëgg a woor ndax kat aw yiwam ca, du leen ko nëbb mukk. Ginnaaw des na asuut moom naa ko ngacc rek. Xëy na li may wax rek mooy jëmmi bàyyi ci boppam te mooy bàyyi gi ma junjoon, nekk gi mu nekk ab tegtal, man dama xamul nag nees ci sikk sàkka ak bëgg cee guddal. Te loolu ba ci sax nag ñiy wax ci buntu bidaa ak ñu baree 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 bari, buntu boobu moom danañ ca nangu lu bari. Tey masalan xam nga tey junjoon naa fi julli ñaar rakk ginnaaw laata timis, donte mën naa nekk marjox ndax leneen, waaye masalan tey boo jëloon sax yu bay na Safa wal Marwa, ginnaaw bu nit ki doxee Safa wal Marwa ba noppi mu julli ñaar rakk, nga xam ne tey da ngay gis ne saxaaba dañ ko doon tere, donte loolu lu baax la, julli ñaar rakk kay sëñ bi fan la ko sallallahu alayhi wasallam tere? Xanaa yenn waxtu yam tere, waaye waxtu woowu ñoom fu ñu ko teg ñoo dañoo wax ne loolu bidaa la ndax sallallahu alayhi wasallam daawu ko defee noonu, daawu ko defee noonu. Masalan tey boo demoon ci al-Fatawa al-Hadisiyya da ngay fekk al-Haytami Ibn Hajar di ko wax. Tey buntu bi moom dafa bari ba tey boo demoon ci téere usul yi.
Waaw sëñ Moustapha, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Gannaaw boo déggee tontu sëñ Ubaydullah yi, man maa ko coupé sax ngir enregistrement yi dafa nar a bari. Moom wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu bàyyi ak saxaaba yi, c'est parce que amutoon aajo bu taxoon mu bàyyi lu taxoon mu war koo def. Loolu kenn mu ko nit defee xëy na mu baax, waaye loo xam ne mënoon na koo def mu bàyyi ko, loolu bàyyi ga lu war la, comme bàyyi màggal bésu Badar, loolu ba bàyyi ko lu war la. Bon loolu ba kàddu googu nga xam ne wax na ko, bon yow lan nga ciy wax? Ñaareel ba waxoon na ne su fekkee ne bon loolu sax na, bon ñu gis ne bon ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon naa def màggal bisam bi, waaye màggalu ko, te it mënoon na koo def. Bon lu tax bon ñii màggal kii ñii màggal, bon teguñ ko fenn ci sariya? Xam naa da nga def xaw a répété, dana xaw a ñëwaat say tontuwaat.
Waaw, loolu di sëñ Pape moom xam naa daa topp Ibnu Taymiya ak Shatibi ak Ahmadu Rumi ak benn benn yi wax loolu. Loolu nag ay benn benn yu néew a néew lañ, waaye usuli yoone yi boo boolewuñ ak tark ci masala yi nga xam ne ak tark lu mujarrad, bu fekkee tark gi daa am lu cay tegtale ne ak tere la, boobaa lañ koy door a considéré, waaye da koo bàyyi kese rek, loola moom usuli yoone yi boolewuñ ko ci. Ay benn benn ngay gis ñu koy wax, Ibnu Taymiya ki dongoom ak ku ci mel ni Rumi ak ku ci mel ni ay benn benn ko ci wax, mais jumhur waxuñu loolu. Kon ak tark ci boppam daa bokkul ci adilla yi nga xam ne maanaa des ciy sukkandiku ci wàllu tere, bu fekkee amul beneen xarina bu cay tegtale leneen. Yonent mustahabaat yi dafa bari, da cee bari loo xam ne yonent bi defuñu ko, bari na ci loo xam ne itam saxaaba yi defuñu ko ak salafu saalih da cee bari. Te suñ jamono jii sax am na ci yoo xam ne jamono jii la am nga xam ne boo ko defee mustahab la, lu ñu sopp lay doon, mais asalafu saalih seeni jamono sax amul woon. Loolu dafa bari. Jox naa la, xam nga ne leer na la tabax ab université lu ñu sopp la, lu mu néew néew alal aqal. Bu ñuy jéem a daw dañuy wax ne loolu wasila la, mais loolu taxawul, ndax al ahkaamu laha al wasailu laha ahkaamul maqasid, comme ni nga ko xamee ci usul. Buñ nee nangam dañ koy sopp, wasila bi tam ci waxam dañ koy sopp. Te bu fekkonte ne loolu mu wax ni la demee, boobaa kon saxaaba yu baree bari duñ ko def, kon duñ boole alxuraan. Lu tax keroog ba al yawma akmaltu lakum diinakum ñëwee, lu tax yonent bi waxut ne nañ dajale alxuraan? Lu tax la des ci ak dundam mun waxut ne nañ ko dajale? Lu tax wala sax mu digle ko comme ni mu waxee ne génne leen yéefar yi ci jaziratul arab? Lu tax xanaa ñaari nodd yi aju moom daa mënutoon am jamono yonent bi, lu tax yonent bi ba ko ginnaaw tark moom dalil la, bu ko bàyyee waris ko mën a defaat. Lan moo tax xisas yi nga xam ne Ibnu Mas'ud ñoom dañ ko doon def, lu tax ñu di ko def te yonent bi ba ko woon? Lu tax taarif salaf saalih doon ko def, dajaloo bisub Arafa ci foo xam ne du Màkka di dajaloo di ñaan?
Xanaa yonent bi bayiwu ko woon. Xaar mu ñëwaat ci beneen vocal balaa gën a gudd. Lu tax jaamu Yàlla yu bari yi nga xam ne salafu saalih def nañ ko ak saxaaba yi ci boppam ginnaaw yonent bi, yoo xam ne yonent bi dawu ko defee noona, te bu ma ci laajee pour mën naa ko ci limal lu jeex, lu tax ñu doon ko def? Xanaa yonent bi bayiwu ko woon. Xam nga kon loolu day wane ne benn benn yi koy wax ñooñu dañoo xamul li xew. Loolu mooy li xew. Li wér mooy bàyyi kese du ab dalil. Ñun sax dañoo weesu foofu ak moom. Ñun fi ñu toll ak moom mooy yow foo ko teg, ndax ñun li ñuy def waxuñu ne kii, ñun li ñuy wax dañ ne ko daa amub dalil. Yonent bi ci moom Yàlla moo digle sant Yàlla, yonent bi ak xéewal la guñ ko mën a sant. Ñu ne danañ dajaloo sant Yàlla ci xéewalu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Te sant Yàlla googu ay sëriñam ci boppam ku ci mel ni Ibnu Baaz, kër gi muy wax naa boo ko tabaxee ba noppi mën ngaa dajale say mbokk ak say dëkkandoo reyum xar ci kaw sant Yàlla. Yàlla ko digle, lu am cosaan la, ci la ko teg, waaye waxu la ne sax mun laa génneel fu ko saxaaba yi mas a defee. Yàlla bu diglee sant te itam xam leen ne sant mënees na koo def ci ak jaamu Yàlla, loola ka koy def warisuta wax ne dafa sos. Yow mi koy wedd yaa war a indi dalil, ndax moom li muy def lu sariya saxal la. Yow ci boppam, yow mi tëb naa du noonu, yow yaa ne ci biddaa boo xam ne da nga ko war a tuub, ndax fekk koo xam ne day def jaamu Yàlla goo xam ne daa am ab dalil bu leer nañ, nga ñëw ne ko yow li ngay def du noonu te tegoo ko fenn lu daw ñu ko def ak yooyu, te li muy def moom ak lu amub dalil bu leer la. Loola ñaar rakk timis yi muy wax itam, timis moom am na yeneen adilla yu wan ne sax fi jant bi soo ak yooyu moom dañ fa bëggut kuy naafila. Waaye Ibnu Hazm sax boo demee ci Almuhalla daanaka ñëwaat na ci adilla yu bare bari ci wàllu yooyu. Li wér te wóor mooy yonent bi li ñuy déglu lu mu ta sharia salafu saalih defoon na ko, loola du ci ab dalil. Loolu mooy li leer. Ibnu Hajar al-Haytami mii muy wax nag damay bañ vocal bi gudd, waaye moom xam naa bu xamoon la xew du ko tudd. Kon daal noonu la, maa ngi ñëw, maa ngi lay xaar balaa vocal yee gudd.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Bon indi nga fi ay yu bari boole alquran te yonent bi mënoon na koo boole keroog ba yawma al yawma akmaltu wàccee ci suuratu Maayida. Ci suuratu Maayida yaakaar naa mënoon na wax ñu dajale alquran. Ñaareelu notu yonent bi mënoon na koo def te defu ko. Dajale bésu Arafa di ñaan salaf dañ leen ko def te yonent bi daaw ko def. Ak yeneen ulamaaw yi danañ def istinbaat yenn jaamu Yàlla yoo xam ne daawuñ ko def, comme ci ngir wax imaamu Ahmed ibn Hanbal. Bon salaatul kusuuf ak xusuuf la ñu xam, waaye ñoom nag ci xiyaas nañ ci salaatu si zilzal. Zilzal bu amee ne nañ mënees naa def duha pour ñaan ci Yàlla. Yooyu yëpp lu ñuy istinbaat la ci kii. Bon sëñ Obaydu déglu nga moom idal adila yooyu mu la jox, moom mu la wax. Yow nag waxoon nga fi bon bu fekkee am nga loo ci dajji nga dajji ko. Ñaareel ba waxoon nga fi ne ku ci def benn dërëm ci gàmmu def nga lu araam. Ak kooku ban borom xam-xam moo wax loolu? Jërëjëf.
Ok, alhamdulilah. Xam naa ne li war a leer moom mooy la mu njëkkoon a tàmbalee bëgg faa tàmbalee ne lii daal sax na ki koy tere moom mooy indib dalil mukk ci àdduna. Déedéet, ki koy saxal moom mooy indib dalil, ndax lim koy saxale moom mii am na yu muy jëmandi, waaye yi mu koy saxale moom mii te danañ ci ñëw ni moom da dul yu sax na fa dëgg Yàlla. Te itam nag nañ ma may xëy na lu ko mën a tontu ci ay waxtu, ndax boo seetloo waxtu yi tomb yooyu da ko junjoon ci ay bu yàggoon, daanaka tasjil bu mu def tamit tudd na ko ca, nga xam ne waxtu yàgg la ciy jël, yoo xam ne soo ko boolee rek yàgg na ba man su ma ko bëggee tontu ci ñaari baat dana jafe. Léegi nag jëmmi wax nit ki ne ko na indi tegtal ne man li may def man dañ koo tere, te mooy foo xam ne sallallahu alayhi wasallam danaan la kët bul gàmm, loolu moom wax dëgg Yàlla dama jàpp ne nag moom ci mbóorante la bokk. Lislaam day santaane ay jëf, am jëf yoo xam ne da koy tere, waaye mu jox ñu ne ñu yi nga xam ne kët day ay jaamu Yàlla yoo xam ne yu mën a nekk la te sallallahu alayhi wa sallam. Te nag ñu bàyyi xel ne baat bi ma wax sànq waxuma woon noonu lu ma nekk, déedéet, dañ ne loo xam ne aajo ji am na ba noppi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, loolu la ñu wax ne tarku ko booba moom mooy ak tere. Léegi nag dana junjaale itam loolu muy junj naan afraad da ko wax ak dooy afraad de, te masala du foofu, masala xam-xam du foofu de, masala xam-xam du ay afraad da ko wax ak ay ñee ko wax, déedéet, masala xam-xam mooy ay dal addila yu muy tege, waaye jumhur lee lañ wax ak wala diw ak diw lee lañ wax ak loolu kay su ma bañ a jàdd, su ma bañ a jàdd mën naa indi ci buntu masala fiq yoo xam ne da ngay gis ne kët ñee lee lañ waxoon, waaye am ñu néew ñu wax lee te ñoo am dëgg ndax ñoo am ay tegtal. Bu dee masala julli tamit moom loolu ci la bokk, dafa am ay tegtal yu ci am, dafa am ay tegtal yu ci am. Kon Na njëkk a sax ne jëmmi bàyyi sallallahu alayhi wa sallam googu nuy wax mooy bàyyi goo xam ne dafa fekk ne li ma li aajo ji mi ngi fi, aajo ji. Waaw, dajale alxuraan ci benn kaamil, jënd aajo moo ci nekkoon. Xanaa sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi ab diggante boo xam ne kenn dajalewu ko, kenn dajalewu ko, ndax booba amuñ ci aajo dajale ko, ndax lan? Booba ñu ngi koy wott ci dënd yi. Aajo ji amoon mooy jan? Mooy aajo yi bind ko ci ay bindukaay yoo xam ne moom dana fi nekk. Waaye nag dajale ko ci benn barab nga xam ne ku ne da nga koy mën a jël di ko yore, loola moom amul woon moom. Loolu moom na leer nañ bala ñu jàll. Moo tax Abu Bakrin bi nga xamee ne rey gi kat ma ngay bari ci ñi mokkal alxuraan yi, te mu bokk ca xaswatu Yamaama ba nga xam ne am na ñu bari ñu ca faatoo, ah loolu moo ubbi kat buntu alxuraan nañ ko dajale. Léegi nag yow naka ngay méngalee dajale alxuraan boo xam ne ñoom ñoo ko doon def ci seen bopp, dañoo wax ne dajale alxuraan mii kat mooy lan? Xaaral sama gën koo jegeel, maanaam tey jii kan mooy wax ne ah ñoom saxaaba yi de alxuraan dañ ko bindoon ci der sàngam, kon léegi ñun buñ ko bind ci kayit, ñun alxuraan dañ ko bindoon ci mbir sàngam, ñun buñ ko bindee encre nañ ko bindee lii, wala buñ ko bindee ci machine. Maanaam yii maanaam dafa am yoo xam ne wax dëgg yàlla fa mu bokk ku koy jël nag yow di ci tegtaloo, te ñaari gaay yi yëpp yooyu la ñuy jël. Waaw, am na ñoo xam sax dañ naan waaw lu tax nga sol lii, lu tax nga war nangam, lu tax nga lekk ceeb sàngam, lu tax nga nangam. Maanaam yii nii nga xam ne dafa leer naññ naññ naññ, nga xam ne tey ku nekk xam na ne alxuraan jii nii sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon, dajale ko ci benn barab, loola moom weesuwut lu dul lan mooy wenn wasiila la. Waaye lan mooy farata ji? Mooy sàmm alxuraan. Waaye lii wenn wasiila la ci ni nga xam ne ni ñu koy bindee ci kaamil tey jii nii, wala ñu tomb ko wala ñu nangam ko, yooyu noonu duggul ci ibaadaat mahda yi nga xam ne tey nit ki koy def, ndax loolu ku dul julli sax mën na ko def, yooyu ñëpp koy def. Léegi nag maa ngay bëgg ëppal ci wet googu sax, waaye ñee dañ cee ijmaa. Waaw, léegi da koy indi, xam nga dafa am loo bëgg mu leer, te am na loo xam ne balaa leer li ngay wax da nga koy indi teg ko fii rek, su boobaa sallaaw dana leer, sallaaw dana leer. Andil nu fii wax yaafixe yi ji mu wax ne al ijmaa da cee am. Su boobaa nag liñ ci war a wax, ndax fi waxtu wi rek buntu boobu noonu am na lu ñu ci war a wax, waaye indi ñu ko ba àggal, su ko defee nu mën la mën caa wax, ndax loolu tax mu mën a leer. Su ko defee nag bu fekkee ne nañuy indi di ñu indil yoo xam ne wax dëgg yàlla man damaa xamut bëgg delluwaat nit ñi ci gannaaw la wala lu mu doon, ndax romboon nañ ko. Xaddisu bu Ashura man naka la mën a nekk ab tegtal? Xaddisu bu Ashura mooy bis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nañu ko woor, dafa santaane ñu woor ko. Lu tax ma santaane ñu woor ko mooy moom kët ba mu ñëwee Madina fekk na yahuud ya di woor bis boobu. Bam laajee nu ne ko ñoom de dañ koy woor di ko màggal. Nañ bàyyi xel te wax ji nañ leer. Xadis gis nga sax ki doon nettali sax wax ne nañ ko yahuud dañ koy woor rek, ba muy wax sax moom ba muy wax de waxi sallallahu alayhi wa sallam ca wax ja moom mooy lan? Mooy ñun dey ñoo leen ci gën a yey, dañ ko màggal. Waaye moom ma wax moo wax ne mu digle ñu woor ko. Loolu mooy ci riwaay bi nga xam ne daf ci am loo xam ne waxi sallallahu alayhi wa sallam ji dafa wax rek ñu digle ko, nga xam ne moom ñu digle ko moom du waxi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo leeral li ci am. Waaye riwaay yi nga xam ne dafa nettali waaye waxi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dañ ko ne kat yahuud yi dañ koy màggal, waaye dañ ko def ayit, waaye tamit di ko woor. Noonu la ko waxee, dañ ko def ayit te tax iidan wa tasuumuhu. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen woor leen kese, jeex na tàkk. Moom ci boppam moo leen tënk, moo ne leen yéen moom woor leen kese rek, soo moo antum leen wax. Waaye léegi lan moo tax ñu bëgg di te ñaara jafe na nga gis koo xam ne day wax ci lii bëgg ko andi ba andi la riwaay bi du ko def. Ndax lan? Ndax riwaay bi day wane ne sañu leen suta jël beneen feneen, sañu suta jël beneen leneen di ko ca def, mooy yahudi la ñuy def. Léegi nag li ci xew ci hadis bi mooy alayhi salaatu wasalaam dafa tànn bis boobu sant ñu ñu war ko, te yeneen bis a ngi fi. Bis bi yàlla musale moom moomu kay sallallahu alayhi wasallam mu génne Màkka, ban bis moo ko gën? Bu fekkee ne kay dañuy xool ci yëf yi rek, ndax Muusaa yàlla da koo musal ci Firawna, bis bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu wàccee ci moom ba sax mu naan ko war, ban moo ko gën? Bis bi nga xam ne ci la xaswatu Badr amee, donte boobu loolu amagut, waaye bis bi nga xam ne ci la fatxu Makka amee, maanaam bis yu bare bare yi nga xam ne sax suñu borom subhanahu wa taala da koy faral di tudd ci alquran, bay'atu ridwan, laqad radiyallahu anil mu'minin ida jaa nasrullahi wal fathu, fathu gi nga xam ne ñëw na, ah maanaam bis yi dafa bare bare ba jéggi dayoo, ah yawmu Badr, ah yawmu Hunayn, bis bu mu si mën a doon, yooyu yëpp léegi alayhi salaatu wasalaam moom daa xam lu baax luñ ci war a def te waxuñu ko. Te ñu bàyyi xel dara nag, baaxug bis ak ñu war caa def jaamu yàlla sàngam ak sàngam, loolu meneen mbir la. Waaye daal na alayhi salaatu wasalaam moom santaaniwul mukk ci hadis boobu noonu Ngir ñu war a woor loolu moom amul, maanaam maa ngi bëgg wax ñu war ko feete, loolu amu ci benn yoon. Ijmaa gi nag maa ngi xaar mu andil ma ko. Am maanaam ne sallallahu alayhi wasallam iqraaral na saxaaba yi sant na ko andi. Lii bokk na ci li nga bëggoon mu andi ko, na andi xadis bi nga xam ne sallallahu alayhi wasallam dafa iqraaral ñu doon sant, ndax dafa am yoo xam ne dafa war a leer. Yii moom andi gi moom moo ciy baax, soo ko defee léegi liñ ci war a leeral ñu leeral ko.
Moustapha na ma mooy ma laajaat sëñ Ubaydu benn laaj, mooy ne bés yooyu yëpp, bésu Hunayn nag bésu Badar, yooyu yëpp bés la yoo xam ne bés yu màgg, waaye kenn santaane ku ci xoor wala ku ci defe eet. Wante ngay li ma lay laaj mooy de alquran dafa santaane wala lislaam dañu santaane ku sant Yàlla. Sant Yàlla boobu nag dalila am la ci lépp loo xam ne lu baax la, lu baax la kii, comme ni ko Ibnu Baas waxee, nga tabax sa kër ba pare nga rey benn gàtt pour sante ko Yàlla. Bon, su fekkee ne gëm nga Ibnu Baas loolu mu wax, bon ndax mëna su ko xiyaas ci mawlit wala ci beneen xew-xew bu munta doon rek, Badar wala beneen bis bu munta doon, parce que xew-xew yi bari na, mustahabaat yi bari na, wante nag dalil am na ne sant Yàlla lu war la ci lislaam. Bon, kenn mun ko def xiyaas foofu wala ba léegi ku ko def aram la.
Ok, xam nga am na lu am solo loo xam ne dama amu doon waxtu man ci àgg, ndax yi ma war a dugg bari na lool lool lool, waaye xëy na yaa ngi may ma man cee wax. Bis yooyu ma wax noonu nga xam ne bis yu baax la, ndax lu baax am na ci. Bis yi nag moom man ñëmuma sax di wax ne bis yu baax la, mel ne daa am bis bu bon, loolu ñëmuma ko. Waaye li ma bëgg wax rek mooy xew-xew yooyu moom xew-xew yu màgg la moom, loolu mën naa ko wax, ndax xew-xew yu ci bari yi may wax Alxuraan tudd na ko, wax ca lam cey wax. Badr moom xam nañ ko, ya ca des la am. Léegi nag ndax bis yooyu kat sant ca Yàlla, di ca wutum xew-xew di ca sant Yàlla, def ko xew-xew di ca sant Yàlla, loolu luñ sañ a wax la. Ba indi li Ibnu Baas wax ne boo amoon sa kër soo noppee sañ nga rey sa nangam sant ci Yàlla. Loolu day amul iskaal, mooy amul menn lënt mu ci am, te dana leer ci ne buntu sant Yàlla dafay buntu yoo xam ne yu ubbeeku la waaye yu leer la. Nit ki day sañ naa tey waxtu wii nii Yàlla dogal mu doon def imtixaan am ndam, daa di jël dara sarax ko sant Yàlla, wala mu reen dara sarax ko sant joxe da sant Yàlla wala yu mel noonu. Waaye nun li ñu nekk du loolu de, mbir mi dañ koy tuddee loo xam ne doonu ko. Ba ñëwee ñu ne waa dañuy sant Yàlla, ah dañuy sant Yàlla. Léegi ki nga xam ne dafa am këram ba kër ga àgg, léegi boo woowee nit ñi ne day sant Yàlla, day wax ne kat bis bi de bis bu màgg la. Day wax tamit nit ñi de bis bi de ku ko def da nga am nangam ci tuyaaba, di nga am nangam ci tuyaaba. Ndax loolu lay demee mukk ci àdduna? Déedéet. Te itam loolu doon ayit, lu doon ayit mooy moom lii am na, def na ko, jeex na, sant na ci Yàlla, jeex na. Sant Yàlla gi itam du doon loo xam ne nii dañ naan faaw ci bis sàngam lañu koy def, du doon loo xam ne dañ naan faaw ci bis sàngam lañu koy def, déedéet. Bis bi moom mën naa ko dàkk def ko man su ma soobee, waaye nag dàkkuma ko dàkku ngir ne bis boobu ko daa am beneen bu mu gën, déedéet. Gis nga li war a leer mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam bis bi mu juddoo sax ci njëlbeen, doon daa waxoon naa ko moom am lu mu cay wax, bis bi mu juddu ci njëlbeen dafa amul lu mën a leer, ndax wuute da caa am, ak bu ci mën a lëng rek wuute da caa am ci ne bis bii moom kat ci la judd wala baal ci la judd. Waaye ñii màggal sëñ bi gàmm nag, wax dëgg Yàlla nañu waxante dëgg te Yàlla tax, te bàyyi wër-wër loo ñuy def ak caaxaan ñuy def. Lii dëgg mooy lan? Mooy li ñuy def du weesuwul ak màggal la tudd, màggal temps yi mu yomb mawlid yi. Léeg-léeg nag ki bëgg wër-wër loo moo ñëw naan la ñun la li ñuy def sukkur la, sukkur la neexmati xala nangam. Waaw bismillah. Waaye ñoom boo dee da ngay sukkuru. Waaw léegi lan moo tax nga wax ne kon léegi bis boobu noonu ku ko màggal da nga ci am nangam ak nangam ci pay? Lu tax nga ci doog ak pay? Xanaa kay mën nga wax rek ne màggal gi baax na, waaye léegi nga da nga ci doog ak pay goo xam ne moo ci nekk. Bis bi kër nangam ak nangam moo ci am ci màggaay bi, ba am ñuy wax sax ne guddi googu kër moo gën guddi Laylatul Xadr, di ko teg ci ay tegin yoo xam ne yu doyadee doyadi la. Kon na leer ne nit ki mi ngi mel ne tey julli, gis nga tey julli may nañ doomu aadama bi sax mu julli sant Yàlla. Gis nga sant Yàlla bu la neexee sax nga julli def ko, julli ñaar rakk, ndax am nañ xam nañ ko. Gis nga tey niñ la mayee waxtu wala soob nga julli ba mu def yi ñu tere, teewul nag yow su fekkoon da ngaa jël ne bis sàngam de julli ci ñaar rakk day lu baax, dañ la ah yow de li nga wax moom ab bidaa la. Te loolu bokk na ca li waraloon saxaaba yi di tere ki nga xam ne dafa aj ba noppi wala boog dafa tawaaf ba noppi muy dem di julli ñaar rakk. Maa ngi bëgg a wax boog juum, maa ngi bëgg a wax ki def safa wal marwa ba noppi dem di julli ñaar rakk, ndax loolu salaasam defu ko. Donte nag boo ko waxee bu la neexee ma ne la da nga may tere jaamu Yàlla, da nga may tere lu baax. Ma ne laaj bi may mujj day mooy fan lañ ma mën a wax benn bidaa boo xam ne, benn bidaa boo xam ne lu bon la. Maa ngi koy laaj benn bidaa boo xam ne lu bon la, wala ñu wax ma bidaa boo xam ne ña koy def ñoom ci seen bopp dañoo wax ne lii ab bidaa la, waaye bidaa la bu bon.
Jërëjëf sëñ Ubaydullah. Bon, xamal nga ñu ne mawlid bon def ko dafa araam, wante sant la goo xam ne boo ko defee dafa araam, wante boo tabaxee sa tabax comme li bu kii wax Ibnu Baas wax ba pare, boo defee ak sant loolu lu baax la. Misaan boobu nag xam naa dina xaw a dëng ci nopp yi pour ñu dégg ko. Sëñ Moustapha, kii laaj na mun la yaafee ana fu mu waxee na ijma sukkoot yi da ciy am, ak it fu mu waxee yonent bi ana fu mu saxalee ne ñi nga xam ne dañ leen def dajale di sant, ana fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee woon. Ubaydillah, am na sa benn laaj boo xam ne tontu woo ko balaa Moustapha tontu ñi ñaari laajam yooyu nga tontu ko, mooy ne ana kan moo wax ne ku joxe dërëm ci gàmmu def nga lu araam. Boobu laajoon naa la ko mais tontu woo ko.
Waaw, déglu naa li sëñ Ubay wax sëñ Pape, waaye muxaalataat yu dul jeex moo ci ne. Bu njëkk bi nag xam naa Ubaydu nag li koy gën a lor mooy daa jàngut usul. Xam nga boo jàngut wax ak yow day jafe, boo jàngut yenn xam-xam yi fi ne xamut tasxeexul manaat nan lañ koy defee. La tax Ibnu Xajar ñoom al Asqalaani ne fa yustafaadu minhu fi'lu shukri ala ma manna bihi fi yawmin muayyanin min isdaai nicmatin aw dafi niqmatin, mooy illa bi taxoon ñu doon woorlu Ashura mooy shukru, te illa boobu itam dafa amaat fii manaat bi. Xam nga loolu am na day xaw a dis ci Ubaydu. Bu dee li muy laaj nag ndax fan la gaa yi dajaloo woon doon sant taa junjoon ko boobu, bu demee ci musnadul imaamu Ahmad c'est numéro 16835 dana fa gis affaire ba ñi nga xam dañoo dajale woon di sant ne ko ala ma hadana wa ala wa manna alayna bika, nga xam ne ñi ngi doon sant Yàlla ci xéewal googu nga xam ne mooy xéewalu lislaam ak xéewalu sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ne leen inna Allaha yubaahi bikumul malaika. Loolu boo demee ci téere yi xadis yu bari nag la ne, waaye Musnad Ahmad moom boo ci delloo ci numéro bi ma la ci wax da nga ko ca fekk. Bu dee itam li nga wax ne dalili jumhur yi ñi gën a bari moom lañ wax, loolu du lay, loolu d'accord na, waaye benn benn borom xam yi nga xam ne moom ngay tudd muy Ibnu Taymiya ci dongam la ñu wax daa amuti preuve, te it juuyoog doxinu saxaaba yi dañ ko daawut def. Dégg naa nga dugg ci mbirum jamaul Quran, mais boo xoolee ba ci biir da nga xam ne yow sa bopp li ngay wax waxi gone la, ndax li koy def mooy yonent bi nan la fi jàngale alquran ba mu wàcc ba jeex, xel yëpp xam ne dajale ko ci benn kaamil moo gën a wóor. Te it bu dee mokkal alxuraan moom seen ginnaaw la mokkal gën a bari. Nga ne léegi lu tax ñu war koo def amutoon, amut yenn jamono yoo xam ne te yoo xam ne dajale alxuraan muy benn kaamil soxlawuñ ko, loolu musta am. Ñaareel bi itam yeneen yi ma indi woon muy al adanu thani qisas yi nga xam ne Ibnu Mas'ud ñoom doon nañ ko def ak yooyu yëpp ñëwoo ci. Maa defoon bi nga naan bi nga yaatal sax damaa defoon di nga ñëw ci lépp, waaye yow daa mel ni leen li nga ñëw bàyyi leen. Ma lay leeral nag ne saxaaba yi moom def nañ leneen loo xam ne xam naa sax dinaa ci ñëwaat ci beneen audio, damay ragal audio bi xat, dama koy baral audio boppam bu xaw a yaatu, leeral la ne la lay yéen li ngeen ne ak la saxaaba yi ne woon dara andu ci. Baarub taarif indi woon naa ko, nga xam ne Ibnu Abbas ñoom dañ doon dajale ci bisub Arafa di ñaan, loolu ñëwoo ci. May leeral tamit ne ginnaaw say sëriñ ngay défendre, leeral ma Ibnu Taymiya wérd googu nga xam ne da ko wutal waxtu, booleeg na waxtu woowu am na ngëneel, nga xam ne diggante ñaari julli fajar, ñaari rakkee fajar ak ñaari rakkee suba, foofu la ñuy def wérd gi, 40 yoon lañ koy def. Ki koy def itam na ko saxoo. Ibnul Qayyim tamit boo demee ci téeréem yi mu saxalaat tamit wérd goo xam ne même heure boobu lañ koy def, te da ciy tudd ay lim ak yooyu ak yooyu itam leeral nu fu mu tege. Xam nga li wérte wóor mooy Ubaydu, ay dalil ngeen amut, da ngeen fekk loo xam ne daa sax ci alquran, sax ci sunna, muy sant Yàlla. Nit ki sañ a tànn bis boo koy def, xam nga wax ji nga dégg ku ko dégg xam ne wax yu reelu la loo xam ne tegewut fenn, ndax boo nee nit ki mën naa tabaxu, boo nee lu yonent bi defutoon ci ay saxaabam ak salaf defuñu ko woon, te fekk lu koy waral amoon, ku ko def léegi def nga biddaa. Munoo génne fu salafu saalix masa tabaxi kër ba mbaag ñu rayum xar dajale ay nit. Ibnu Baas wax ko nga ne loolu normal na. Xam nga yow sa bopp da ngaa weddi sa bopp, nga xam ne li nga doon wax ci boppam yow fi ne weddi nga ko, nga xam ne yow sa wax sa okaali ku ko dégg lam ca mën a tënke mooy yow kat gàmmu moom amoo ci problème, sant Yàlla ci jamono ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Waaye la nga am problème mooy ngëneel yéen cay digle ak bis bi nga xam ne dañ ko caa jàpp muy del sifaat ñu di ko ca defaat, loolu daanaka mooy tënkub say wax. Waaye yow fi ne waxatoo sax lu ñu defutoon ci jamono yonent bi, ndax léegi yow sa bopp yaay nga sa bopp nangu ne lu ñu defutoon ci jamono yonent bi manis na koo def, ndax yaa ngi défendre tabaxu kër ba mu yàgg nga rayam xar di woo ñi naa da ngay sant Yàlla. Bu dee Ashura bi ngay wax itam loolu wax naa la ko, jërul ma ci dellusiwaat, waaye yow sa bopp sax yeey nga sa bopp ci boppam daanaka fi ne yow Li nga doon wax lépp weddi nga ko, luñ defutoon jamono salafu saalih ak maa wujudil muqtadi, ndax ña nga doon tabaxi kër te mosuñu ko def. Kon yow daane nga sa bopp dèjà. Léegi nag ma ñëwaat ci beneen vocal, may leeral nag ne illab shukr boobu bu ñu lu ñu tudd ci xadis ba mu leer nañ ñi la bi ma doon wax ci xadisu Ashura. Bu dee ijmaa bi ma doon wax ci Yaafi'i nag, boo demee ci téere bi Yaafi'i boobu ma doon junj, boo demee ci page 18, boo bëggee sax ku photo page mënal naa la ko, mën naa koo photo. Xukmul ixtifaal bil mawlidi nabawi bayna al mujizina wal maniin, page 18. Yaafi'i nee na wastadallu bil ijmaa al xaasil ala istixsaani al ixtifaali bil mawalidi fa innahu lam yunkirhu ahadun fi asri al muzaffar saaxibu irbil min ahli al ilmi wanqada asruhu duna an yunkar. Nee na jamono jooju amul kenn ku ko weddi, te xam nga jamono jooju penku soowu ñu ngi ko doon defandoo, kenn weddiwu ko. Loolu tax mu ne ijmaa la. Léegi nag yow li ñuy sàkku ci yow lii nga wax, bu fekkee mën nga koo dindi jamono jooju, bu fekkee mën ngaa génne benn borom xam bu ko weddi, ah def ko, ndax xam-xam moom niqaas la. Li wér te wóor moom mooy biddaa yéen moom kenn da leen ko ëppalewut sax. Maanaam loolu ñu wax, bu dee nga ne li nga wax naa nit ñi dañ koy tudd ne da ngay indi waxi borom xam yi nga wax ba teg ko ci suuf ne borom xam nee na nangam lii dana ci am, nangam dana ci am, ñu xool ba xam ndax la mu wax am nay dalil wala amuti dalil. Bu dee jàpp bis bi bu at mi delsee nga jàppaat ko, loolu itam amul leen lu ko tere ci sariya, nit ki sañ na ko, nit ki sañ naa jàpp benn bis te sant jaamu ci Yàlla, bu delsiwaatee mu defaat ko. Ndax wérd sax ñu bari dañuy wut nangam bët bu set naa julli fukki rakk waxtu sàngam. Saxaaba yi ñu ci bari ay wérd la ñu yoroon, ñii 12 000 tasbiha par jour, ñu ci bari ay wérd la ñu yoroon. Ñu ci bari itam amoon nañu wérd yoo xam ne dañ ko doon julli, amoon nañ seen julli néew bopp nga xam ne si kër ga ñoo ko kere, bu ñu julli néew def ko. Am na ñoo xam ne itam ginnaaw julli am na wérd yoo ñu doon def yoo xam ne ñoo ko kere. Yooyu yëpp yow da ngaa jàngut sunna, waaye boo jàngul sunna xam naa fii ngay waxee moom da nga fi weesu. Xam naa dinaa ñëwaat sax ci beneen vocal bu gudd gudd moo ko sëñ Pam mayee, tuddal la asaar yu bare bari yoo xam ne xam naa tey nga koy njëkk a dégg ci saxaaba yi yoo xam ne xamoo ko, pour wan leen ne rek sa borom xam yi li ñuy wax dafa jooyoog sunna, dafa jooyoog doxaliinu saxaaba yi. Gàmmoo nag moom sant Yàlla la, sant Yàlla ci yonent bi. Màggal yonent bi itam daa bokk ci li nga xam ne Ibnu Taymiya ci boppam daa saxal ne màggal yonent bi dafa am yool. Saxalafu saalix dañ ko daan màggal, xëy na nañ ko doon màggalee moo bokk nañ ko doon màggale sax. Am na ci màggal yoo xam ne saxaaba yi daw ñu ko defee noonu. Ku mel ni Malik, boo ko mosaa laaj mbirum fiq da lay wax ne la day daal di ñëw rek tontu la, waaye bu dee mbirum xadis nga koy laaj ak yooyu day dem sangu daal di defaraat laj ko lañ daal di ñëwaat taxaw ndax màggal yonent bi. Am na ci ñoo xam ne sax boo ko mosaa tudd seeni jëmm da ngay gis ni muy soppi ko. Kon kenn ku nekk ak na nga ko doon màggale. Te màggal yonent bi tam daa bokk ci li nga xam ne Ibnu Taymiya nee na màggal gi nga xam ne gaa yi bëgg gi ñu ko bëgg ak màggal gi ñu màggal yonent bi ci mbirum gàmmu, nit ki mën na cee amub yool. Waxuma ne nag daganal na ko, waaye loolu moom saxal na ko. Koo xam ne màggal nga jëm jublu màggal yonent bi ak jublu bëgg geeg yooyu, Ibnu Taymiya ci xam nee na mënees na cee amub yool. Kon xam naa ne nga gën a yéeraat téere yi rek sëñ Ubaydu, ndax xam naa am nga yéene lool waaye njàng mee des.
Jërëjëf sëñ Moustapha, bon wax nga fi na Yaafi wax na ko ci téeram ba ci page 18, ijma boobu mu wax boo ñi saxaaba yi daan dajee di def ay zikru it, Ibnu Abbas ci la bokkoon ci musnatu imam Ahmed, mu ngi ñëw ci yeneen téere. Bu ko defee Cheikh Ubaydullah wàllu noddug ñaareel gi ñëwut ci, yeneen yu bari yoo xam ne ñëwu ci. Laaj nga ko ne ko ana fu saxaaba yi masa tabaxee kër ba pare di def zikrullahi, ana fu masa amee loolu ñu ngi ko koy laaj ñu ne tamit. Xanaa di ko laaj nu mu tuuti Shaatibi fan la waxee nag ku dox joxe, wax nga da nga ci ñëw waaye bu ko fàtte, fu ku joxe dërëm ci gàmmu dafa danga num tuuti def nga lu araam. Man yaakaar naa ne man bi ma mës a gis, yoruma téere yi nag fu actuellement, wante li ma gis ku faatuxoon la ñu mu def ñu ne dénkaane ko faatu dénkaane alalam pour ñu defee ko mawlid, ndax dagan na, mun a déedéet, benn dërëm waruñ ko caa def. Fatwa boobu laa gisoon ci mu jógee ko ci charte bi. Su fekkee ne am nga leneen ak mbirum saxaba boobu xam ne dafa mas a tabax kër ba pare di xoote ak cant, ndax loolu bon benn baas wax ko te nga ne mën naa ne loolu fu benn saxaba wax mas a def.
Non, waxuma ne Ibnu Abbas ci la bokk, mais ci ay saxaaba lañu woon laa lay wax, yoo xam ne dañoo dajale woon di sant Yàlla ci lislaam ak ci sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ahmad indi na ko te du moom dong ko indi, te bu tax tey xadis bu wér la, te ba mu leen fekkee ñu dajaloo di sant ci lu ci xéewal googu, yonent bi da leen a wan ne Yàlla ngi pukkarinte yéen ak malaaka yi. Bu dee Ibnu Abbas fi mu ko doon tudde mooy taarif yow mu Arafa, dafa doon daje fële ca Iraq, dajaloo di ñaan ci jour boobu, jour bu yow mu Arafa. Te loolu Ahmad sax waxu ci dara, Ahmad Ibnu Hanbal ci moom daganal na loolu. Boo demee ci Mughni bu Ibnu Qudaama da nga ca fekk lii may wax.
Bon, bu Cheikh Ubaydullah kii tontu bu pare, Cheikh Moustapha nga ñëw def résumé, wax li nga bëgg a wax. Bu ko defee ñu tënk ko foofu, moom itamit mu defaat beneen résumé, ñu yemale ko foofu parce que guddi na. Man gis nga nii mënumaa wax bu baax parce que sama xale yi tëdd nañ te wala su fekkee ne da ngeen bëgg a continuer, ngeen seet keneen koo xam ne dina ko mën a continuer. Sëñ Moustapha, léegi ñëwal yow ci li nga bëggoon a wax, nga résumé indi li nga bëgg a wax, parce que Cheikh Ubaydullah gis naa ne dafa déconnecté, mën naa am téléphone am dafa fay. Balaa ñëw nga wax li nga bëgg a wax. Ah, mu ngi ñëw sax, gis naa ne mu ngi ñëw.
Waaw, alhamdulilah. Waaw kay, léegi nag li ñu bëgg mooy na njëkk a leer ne mbir mu nekk dañ ko war a tudde na mu doon, mbir mu nekk dañ ko war a tudde na mu doon. Yu bari nag mi ngi ci yoo xam ne bu ñu naree guddal, ah, jàpp naa ne xëy na dañuy mujj kon far rek. Buñ demee ba jeexal itam nun saa bu nu mënee wéy la tam nu ñëw tontu yëpp, waaye nag jàpp naa ne faaw yu mat a leeral la. Benn ijtimaahu saxaaba ci ne ña ngay sukkuru. Xam nga damaa laaj xadis bi mu indi ko, waaye laaju mu woon sax ngir mu wax ma rek fu mu nekk, ndax loolu xamee na ko, loolu du muskila bi, loolu du muskila bi, déedéet déedéet. Li tax ma soxla moo ñu ne ko bàcc fii mooy tax li ñu bëgg a wax noonu mu leer. Mooy lan? Mooy as-saxaabatul kiram alayhi salaatu wasalaam day na fekk ñu toog ne ñu ngi tudd Yàlla, waaye wa nahmaduhu ala ma manna alayna bi bika, mooy mu ñuy li nga xam ne moom la ñu xéewale moom Yàlla, lim ñu xéewale te jaarale ko ci yow. Lislaam ji ñu Yàlla xéewale ci loolu noonu moom lañu suñu borom, moom la ñuy sant suñu borom subhanahu wa taala. Wa ma bi ni'mati rabbika fa haddith, lu mujj li ma maa ko wax. Léegi nag sallallahu alayhi wa sallam wax leen li mu leen di wax. Léegi ana lan moo xew fii? Mooy ñoom saa su nekk dañuy génn mbir mi li mu doon di dugg ci nekkat léegi, ah, yëf yi kat ñun noonu dañ koy sant Yàlla rek la ñuy def. Waaw, sant Yàlla moom ndax léegi da nga koy def it sant Yàlla, ndax da nga koy def it mooy da ngay wax ne man kat bis bii bu ñëwee ci laay def jëf jooju. Yeneen yi ci am na yuñ fi junj yoo xam ne yooyu dinañ ci ñëw. Alayhi salaatu wasalaam saxal na leen ci sant Yàlla, te loolu mooy saa bu nit ki amoon jékki-jékki rek it ci lu dul nag muy jàpp ne bis bii moom moo ko jagoo. Mbir mi yëpp moo ñu jàpp ne bis bii moo ko jagoo. Su boobaa moom yoonal loo xam ne lislaam daf ko yoonalu am na, yoonal lu sallallahu alayhi wa sallam yoonalu am na. Waaye sëñ bi ku nekk kay xam na ne nit ki sañ naa toog këram sax xanaa ren ndawal lekk ko, xanaa nit ki sañ naa jël ak ndawal jékki-jékki rek dara xewut mu rey dara lekk ko. Gis naa sax muy laaj naan xaw ma kan moo mos a def loolu ci loolu. Am na ci ay xew-xew ba tey yoo xam ne xew na, masalan Kaab ibn Malik ba nga xamee ne alayhi salaatu wasalaam wala boog suñu borom seetal na ko ci yooye nga xam ne wala boog jéggal na leen salaasa yooye, lu mu def lu dul saraxe mbubbam ngir sant ko Yàlla wala neexale ko indee woon. Waaye sax xanaa sunu borom subhaanahu wa taala nekk leen nañ ci alquran ci Suleymaan yemu rendee woon ngir sant ko sunu borom subhaanahu wa taala. Almuhim loolu mën nañ ci ñëwaat ci loo xam ne dañ koy gën a leeral, waaye ñu xam ne ma ñëwaat na leer ne dëgg dëgg nag danoo war nag di nangu loo xam ne dana fàng. Li ne fàng mooy lan? Mooy jamul Qur'an ci dundu alayhi salaatu wasalaam amul benn aju bu ci amoon. Loolu mu daa war a leer. Waxuma sax dundam, waaye même bi ñu fi jógee aajo ji amagul woon. Saxaaba yi ñu ngi doog yëg aajo ji bi nga xamee ne xaswatul Yamaama la ñu rey ci xuraa yi bari na. Ba Omar ne Abu Bakrin qad istaqara al xatlu qad istaxarra al qatlu bil qura. Ah, waxtu wii ci lañu doog yëg ne ndekki kat musiba ngi bëgg am. Te mooy lan? Mooy lenn ci alxuraan dem, noonu la ko waxee, dañoo ragal lenn ci alxuraan dem, ñu doog yëg aajo ji. Dundu ko alayhi salaatu wasalaam kan moo mën a taxaw fi naan dañoo am aajo ji? Nuñ ko amee? Alayhi salaatu wasalaam mi ngi dund, nga naan ginnaaw bi ñi ko mokkal ci lañ gën a bari, ñi ko mokkal bu ñu gënee bari ci ginnaaw bi xanaa mooy ñi nekk ci lislaam ci lañ gën a bari. Loolu mooy wax lan? Xanaa ñi mokkal tey alxuraan sax ci la gën a bari. Na leer faaw nag ñu romb lii ne jamono dund ko alayhi salaatu wasalaam moom bind alxuraan moom amul lu aju ci, déedéet. La ñu amoon aju ji kay mooy bind ko ci ay bindukaay yoo xam ne, waaye dajale gi laa bëgg a wax, dajale gi, waaye bind gi amoon aju gi bind nañ ko. Am maa dajale gi yow looy dajale loo xam ne sallallahu alayhi wasallam noppeegul, alxuraan ngi wàcc balaa noppi, bala nga booy bind xanaa da ngay def di dajale bokk te doo wax ne li moom mooy mushaf, ndax li muy wax alxuraan wàccegut noppeegut. Al yawma akmaltu lakum diinakum, loolu ayatu ahkaam la, sëñ bi ayatu ahkaam la. Waaye ginnaaw al yawma akmaltu lakum diinakum am na ay ayat yu wàcce alxuraan.
Loolu kay war nañ ko nangu. Léegi al azanu saani dama dagg kii ndax yi ngay wax faaw ma arrêté kii bi déglu ko xam kii ya doog yaa mën a wax. Nee na al azanu saani ñaareelu noddu gi, loolu moom bokk na ci yi ñuy def yoo xam ne nii mi ngi noonu. Sëriñ bi man daal maa ngi yéemu daal, maa ngi yéemu. Waaw, xam naa boo waxee mu ne waaw yow moom da ngaa war a bismillah, nañ jàng incha allah, nañ jàng. Waaw, loolu moom amul muskila. Léegi yow mi jàng sëriñ bi, yow de war ngaa xam ne al azan ci boppam, te mooy al azanu saani wala boog gu njëkk gi sax laa bëgg wax, gu njëkk gi laa bëgg wax, astaghfirullah, gu njëkk gi. Al azan googu noonu mi ngi amee ci jamono Usmaan ibn Affan. Mbooleem saxaaba ya, nañ bàyyi xel loolu, mbooleem saxaaba ya ànd ci ak moom. Ba noppi nañu xam ne nag azan moom yëgle lañ ko daan doyee, yëgle woote dara. Alayhi salaatu wasalaam day daan na noddulul sax ci fekk ne du julli, waaye day am lu ñu yëgle, mu santaane ñu noddu ba mbooloo mi teew dajaloo. Mooy yëgle lañ ko doy. Usmaan ibn Affan noddu googu mu def ko ngir yëgle, ndax moom booba ndax faaw ñu bàyyi xel dara, moom booba dafa yëg ne yëg nit ñi jar nañoo yëgal waxtu wi fi mu toll, mu def googu ngir ñu ànd ci, te mboolem moom saxaaba yi ànd ci nag moom. Loolu moom mu dagg lépp. Waaye alayhi salaatu wasalaam moom dañoo waxoon ne nun de nañu jàpp ci sunnaam, jàpp tamit ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi, na jàpp ci sunnaam moom laa bëgg wax, jàpp tamit ci sunnatu as-saxaaba ridwaanullah, wala boog maa ngi juum, al xula kii xulafaa rashidin, mu sant ñu jàpp ci seen sunna. Waaw, ñoom seen sunna, ñoom lii ñu sunnaal ko wala boog ñu yoonal ko, te ñoom ci seen bopp dañ caa dëppoo. Léegi nga ne xëy na sax boobu Abubakar jóge na fi, Omar jóge na fi, waaye al xulafaa rashidin moom ñu ngi nii. Léegi nag nga ne loolu moom muskila da ci am. Ban muskila moo ci am? Loolu amul muskila. Waaye maa ngi gis ngay junj loolu te bëri xam maanaam at taarif boobu, te loolu daa bokk ci nga xam ne mënuñ ci woon a ñëw, ndax kët nañ xam ne junj nañ ba tàyyi ne dañu tënk waaye mënuñu àggale, waaye nañ ci ñëw. Nañ bàyyi xel ne at taarif boobu ñu wax noonu ba ñenn ñi sax di ko woy bi daan taarif, ndax xëy na dañ ko jàppe noonu. Ibnu Abbas radiyallahu anhu ñu wax ne moom ca barab booba da daan def ca Basra di la jeg ca jàkka ja di ñaan na ko waa fële di defee, yéeg ci men bar ba ñuy jàng ak a ñaan. Léegi loolu noonu nga ne moom daa bokk ci yi ngay tegtaloo ngir wane ne que léegi moom nit ki daal moo am yëg-yëg mën naa def benn. Loolu day sax nag day loo xam ne mbir ma ca am mooy taxawaay wuute, ndax léegi benn mbirum Arafa moom day yem foofu noonu, wala boog mbirum Arafa boog jëmmi bis bi ci boppam fu waay nekk rek da nga koy ñaan. Loolu moom mooy mbir mi nga xam ne moom moo am ci yëf yi. Looloo indi maa ngi jégul, dafa mel ni dama amoon jëf. Wax nañu nangu tamit ni as-saxaaba ridwanullahi alayhim masala moo am ci ndax fexlu saxaabi yi xujja la wala du xujja, ndax loolu mën nañ ci indi ab jóor, mën nañ ci indi ab jóor boo xam ne saxaabi yu def na nangam morom saxaabi yi gàgganti ko, wala saxaabi yu def nangam yoo xam ne ñu bari ànduñ ci ak moom, ndax dañu xam ne lii kat wuute naag dëgg-dëgg la am tegtal benn. Te loolu bu fa boo demoo ci mazhab bi ba ci mazhab Malik, al imam Malik bañ ko laajee ci lii nii moom da ko weddi, nangu ko. Borom xam-xam yu bare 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 nanguwuñu ko, nanguwuñ lii nii nga xam ne moom mooy li am ni. Te itam ndax sax Ibnu Abbas da daan doon lu mu daan def, ndax da daan doon loo xam ne nii mawsimul xaj bu jotee saa bu jotee mu def ko. Su boobaa loolu moom nekkul loo xam ne lu ñuy sukkandikoo la ba wax ne kat kon léegi ñoom saa su nekk dañ leen di may, wala boog saa su nekk nit ki sañ naa jël lam bëgg a def wala jaamu Yàlla gu ko soob mu ne da koy def, déedéet. Defe naa beneen ba nga waxoon nag mooy ndeysaan Ibnu Taymiya moom daa amoon wért. Xam na sax dama fàttali ca saxarif ba mooy ñu leeral ne wax dëgg Yàlla masala boobu sëriñ bi du masala boo xam ne nun dañ ko jël ala ay ne war a ës, te pourtant bari na ay dongay ay saxaaba yoo xam ne seen bopp dañ koy weddi, bari na dongay saxaaba yoo xam ne dañ koy weddi ñoom seen bopp. Donga Abdullah ibn Umar, xam nga Naafi donga Abdullah ibn Umar la, daf ko weddi, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ci ay taabi'oon yu mag a mag la, Ibrahima Naqaaxi ak ñu mel ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne biñ leen ko laajee dañ ko weddi. Waaye léegi lan mooy muskila? Almuhim yooyu xëy na danañ ci mën a yaatalaat, waaye lii ngay wax nii Ibnu Taymiya daa amoon wérd, waaye Ibnu Taymiya bu amee wérd nañ xool ba xam daa am tegtal, su amee tegtal ñu jël ko, su amul tegtal ñu delloo ko, mu bokk ci bidaaya. Loolu ci muskila noonu amuñ problème boobu. Ibnu Taymiya bu fekkee lii mu def nii dafa am tegtal baax na, su fekkee amul tegtal ñu delloo ko. Léegi nag Fi mu ne yu baree bari damay bëgg ñu indi nas bi, benn nga indi ko, man ma indi ko. Su fekkee tam ne nga indi ko, man ma indi ko teg. Su ko defee nag la ca nekk nu mën la ko wax, ndax loolu moo nekk ci xisab ñee nga xam ne dañoo toogoon di sant Yàlla. Waa kay fàttali wàlla nga ma ko, ndax loolu boobu naroon naa ko fàtte. Mooy saxaaba yi nga xam ne dañoo toogoon di sant Yàlla sallallahu alayhi wasallam, fekk leen fa ñu ne ñoom dañuy tudd xewal Yàlla yi. Dafa boobu sax tontu am na lu ma ci waxoon, waaye lii moom na leer ne Ibnu Taymiya moom bu dee daa indi ab wird di ko def te wird woowoo noona sëriñ bi mu defe ko noo xam ne, wala mu wax ca loo xam ne, wala mu def ca loo xam ne loola amul tegtal, sëriñ bi loola dañ koy delloo Ibnu Taymiya.
Bon, jërëjëf sëñ Ubaydullah. Bon, ñu déglu sëñ Moustapha. Ñëw nga ci jam Alquran ci jamono yonent bi kenn aajo ko woon. Bon, gàmmu it xëy na nit ñee ko aajo wutoon ndax yonent baa ngi fi ñu ko num tuuti. Bon, koor ga rek lañ defoon ne mënees na ci déggee loolu. Waaye wax nga fi ne sukkuru it lu dagan la, mënees na koo def, waaye li ci bon mooy def ko bés bu ñu ràññee. Sëñ Moustapha, ci kaw tënk yi tamit nga indi, moom indi na lu mat 3 minutes, 5 minutes, 6, 7 minutes. Yow tamit nga indi lu mat 5 minutes, 6. Incha allah ñu tënk ko foofu, bu ko defee ngeen continuer bu leen neexee.
Waaw, bala maa jeexal kon ma dajji lim fi jot a wax. Bu njëkk bi wane na ne saxaaba yooyu dañ doon sant waaye wutaluñ ko woon ab bis boo xam ne bu del see dañ koy defaat. Loolu nag moom daanaka wax ju reelu la moom, ndax moom fi ne léegi kon d'accord na ci dajaloo di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dajaloo di sant Yàlla ci xéewalu yonent bi ak lislaam. Léegi boobu d'accord na ci léegi wut ñàkk wutal benn bis lay wut bis bi nga xam ne bu ñu ko defee bu del saatee ñu defaat ko, kon mooy problème. Loolu nag moom moo ci war a indi dalil yu koy tere ci sariya, ndax sariya moom waxul terewut loolu. Beneen bi itam léegi nangu na ku def jaamu Yàlla goo xam ne leer nañ saxaaba yi daw ñu ko defee noonu, muy tabax sa kër moom ak nga rayum xar comme ni ko Ibnu Baas waxee. Kon léegi li mu waxoon ni yëpp jaamu Yàlla gu amutoon jamono saxaaba yi gu saxaaba yi bàyyi woon wala yooyu léegi mëneesu ko, loolu itam génnaat na ci. Kon léegi moom am nañu ak yi bu am solo. Defoon naa dana ma wan ne ma saxaaba sàngam tabax na kër boobu àggal mu rey nangam, waaye diw amoon na xéewal saraxeek rey sax na ci Suleymaan ak yooyu la may wax. Te man may itam yooyu laa koy wax ci gàmmu. Dafa naan ko sant Yàlla ci ak xéewal dagan na, même lay may wax ci xar mi moom laa koy wax ci gàmmu. Kon léegi maag Ubay du d'accord nañu, marhaban, xam naa kon mën na noo ànd fu ñu gàmmoo léegi. Bu dee itam aleykum bi sunnati wa sunnati al-xulafaa ar-rashidin ji nga xam ne da cee bëgg a dégg wane ne saxaaba yi mën nañoo tashri'a, loolu Ubay du doo gis benn borom xam bu la wax ne saxaaba yi am nañ droit tashri'a, amuñu ci droit tashri'a. Abu Bakr as-Sadiq ci boppam ba ko Omar ne nañ dajale Alxuraan dane nan laay defe lu yonent bi defutoon. Bu dee wàllu tashri'a moom ñoo ci ëpp. Adanu saani gii amuñu droit tashri'a ko. Li gën a xoromu ci sa wax ji nag mooy noddu yëgle la, maanaam kan moo la ko wax, kan moo la ne noddu yëgle la du jaamu Yàlla. Lii di wane rek sa gàtt alluwa. Taarif tamit li tax ma indi ko dajaloo gi nga xam ne saxaaba yi dañ doon dajaloo ci bisub Arafa, nga ne dañoo wuute ndax fa lañ ñaaneem déet, indil ma wuute googu ak kan moo ko saxal. Benn te loolu sax man taxutoon ma di la ko wax, li ma bëggoon a wax rek mooy saxaaba yi sa déggin wi yoruñu ko, ndax buñ ko déggan duñ dajaloo di taarif. Te bu fekkoon ne dañ ne lu amutoon ci jamono yonent bi di su ko def, ci jamono yonent bi kenn daw dajaloo di taarif, kon duñ bàyyi ba yonent bi dem ñuy dajaloo di taarif foo xam ne yonent bi daw ko defe noonu, te it gis ñu mu wax ko ci benn xadis. Loolu dama laa bëggoon a wax ne yéen da ngeen a wuuteeg saxaaba yi ay déggin, bokku leen nu ngeen di doxale. Waaye nag xam na wane nga azaan gi, wane nga ci ne mënoo tontu jamaul quran moom moo gën a reelu, amuñu ci woon aajo. Te daanaka nii ñu soxlaa jamaul quran ñooñu nañ noonu lañ ko soxlaa woon. Al-yawma akmaltu ay yi ñuy wax naa wàcce na ci yu ci bari sanad bu daif lay am, waaye li wér te wóor moom mooy même avant muy jeex sax amoon nañ droit di ko bind di ko dajale, même loolu même avant muy jeex donte sax mënees na koo dégg na neen. Waaye Abubakar ci boppam sax bu yonent bi demee ba nga xam ne fi ne yonent bi dem na, toog nañ ab diir bu yàgg dajale wuñ ko. Te it nii ñu soxlaa dajale Alxuraan ñoom itam noonu lañ ko soxlaa woon, ñi mokkal sax tey lañ gën a bari. Waaye léegi sax yow daa mel ni génn nga ci boobu principe, yow principe bi nga nekk moom mooy naa moom dalil daa mel ni ndax moom noonu nga waxee ci xar mi léegi kon noo ànd dégg nga, kon dëppoo nan. Léegi nag ma lay xamal ne saxaaba yi dañoo wuuteeg yéen, bokkuñu woon ak yéen ak gis yi nga fi wax yëpp naa ginnaaw ak julli nga def nangam ak yooyu, moo ma jox la ci yenn asaar. Azan mustaani wax naa la ko léegi, Omar ibn al-Khattab, xaar mu ñëwaat ci beneen vocal bu laa gën a gudd.
Ma lay leeral ne saxaaba yi dañoo juyoog sa gis-gis bii nga xam ne ahlu sunna ñi ci gën a bari dañ koo weddi, sa gis-gis bi nga xam ne daanaka dëppoowut ak alxuraan, dëppoowut ak sunna. Saxaaba yi itam dañoo juyoo nag moom. Bokk na ci li koy wane Abu Bakr ni Sadiq, jëlee nañ ci Muhammad Ibnu Fudayl, mu jëlee ci Xusayn, mu jëlee ci Abu Malik, mu ne kaana Abu Bakrin ida salla ala almayit qaala allahumma abduka aslama al ahla wal maala wal ashirata wa dambu azimun wa anta gafuru rahim. Am na ñaan goo xam ne moom la daan jullee mu Abubakar, te ñaan googu moo ko sos, ndax yonent bi gis ñu ko ci xaddis yonent bi. Kon gëmuñu woon ne comme noonu ko Ahmad Lo di waxee ci téeréem bi nga xam ne maanaam wérd gu ne sos wérd gu wérut ci yonent bi, loolu dëgganut. Abubakar gëmul woon loolu. Bokk na ci asar yi itam yi koy wane, te boo demee ci Sunanul Bayhaqi da nga ko gis, mu jële ko ci Abbad ibnu Abdullah ibnu Zubair, mu ne Umar ibnu Alxataab bu masaa dugg Baytul Maqdis day wax labbayk allahumma labbayk. Kon ak ñaane goo xam ne am na waxtu woo xam ne wala tolluwaay boo xam ne bu fa tollee di ko ñaan, loolu itam dëppoowut ak seen gis-gis. Même noonu lañ solo tamit ci moom. Boo demee ci Musannaf Ibnu Abi Shayba, ak ñaan goo xam ne da ko doon jàng ginnaaw bu mu jullee, allahumma astaghfiruka li dambi wa astahdika li urshidaka amri, ak ñaan goo xam ne Omar bu gudd la, Omar da ko daan jàng ginnaaw bu mu jullee. Yow kon noonu nga waxee ne boo defee nangam jékki-jékki def loo xam ne defoo ko, yonent bi jàngalewu ko, loolu biddaa la. Kon Omar dugal ko ci biddaa yi. Am na ñaan goo xam ne bu masaa jóg guddi, yeewu guddi, da ko daan ñaan. Moom itam boo demee ci Musannaf ba léegi da nga ko gis ak sanad ba nga xam ne moom la àndal. Boo demee tamit ci Musannaf Ibnu Abi Shayba da nga gis ñu ne la Omar bu fekkee mas naa bu masaa foon doj wa day wax ne amantu billahi wa kafartu bi taaxut, nga xam ne ak ñaan gum daan jàngale bu masaa foon doj wa. Ba léegi itam boo demee ci Mu'jamu Tabaraani da ngay gis ñu ne la kaana Usmaan, maanaam Usmaan ibn Affaan, ñu ne la kaana ida jaahu man yuaddinuhu bisalaati qaala marhaban bil qaa'ilina adlan wa bisalaati marhaban. Am na wérd goo xam ne bu ko nit masaa yégal julli, moom itam daf ko daan jàng moom Usmaan ibnu Affaan. Ali ibnu Abi Talib naka noonu, am na ñaan goo xam ne Musannaf Ibnu Abi Shayba am na ñaan goo xam ne am na wérd gum daan def ginnaaw boo xamee ne julli na ba noppi. Loolu boo demee ci Musannaf Ibnu Abi Shayba moom itam wax na ko. Kon yëpp rek di wane ne saxaaba yi yéen nii ngeen gisee bokkut ak nañ gisee woon. Am na ñaan goo xam ne Ali daan wax ne allahumma tamma nuuraka wa hudita falaka alhamdu, ñaan gu gudd a gudd la goo xam ne Ali daf ko daan jàng ginnaaw bu mu jullee ba noppi. Kaana yaqulu dalika ba'da salaati. Boo demee tamit ci Musannaf da nga fa gis ay wérd yu baree bari yoo xam ne ci saxaaba yi lañ koy tuxale, ñu daan ko def, yoo xam ne dëppoowut ak seen gis-gis, ndax day am wérd goo xam ne ab saxaaba da koy saxoo léeg-léeg sax am na bu dee.